Dañuy dem, xam naa kon directement ci lii lépp xew. Ñoom waajaloon nañ ko keroog ci li nga xam ne mooy vendredi, ñoom F24 ba yëkkati woon nañ fa ay kàddu, dañ fa jël ay quelques réactions rek dellu si waat incha allah.
Halte à l'acharnement! Halte à la persécution! Halte à l'exclusion! Ma ne tey jii waa F24 alerté nañu, waaye bu leen yem ci alerté. Ki bëgg a def troisième mandat mu ngi def ay stratégie. Stratégie bi njëkk mooy confisquer les libertés. Léegi dafa mel ni prison Rebeuss dafa mel ni mooy waxtaanukaay ñëpp ñi nga xam ne ay démocrate lañu. Bàyyiwul journaliste, bàyyiwul homme d'état, bàyyiwul activiste, bàyyiwul politique, bàyyiwul kenn. Wut leen pexe yi muy wut. Il faut que ngeen libérer le peuple. Peuple bi mu affamé, yokk denrée de première nécessité yi, wàññi njàng mi, wàññi santé bi, loolu di ngeen ko xeex. Ba pare nag Sénégal kenn mësu leen a yeew. Mu jàpp ay nit di leen persécuter, di dal ci seen kaw, nangu seen ay liberté, nangu seen ay droit, di tànn kan lay demal élection, di tànn ku dul dem élection. Ma ne dañuy bokk, moom moomu moo dul bokk. Ku bëgg a bokk da ngay bokk. Benn nit kese moo dul bokk ci Sénégal et il s'appelle Macky Sall. Macky Sall rek moo dul bokk, ñëpp dinañ bokk. Du teye liberté yi, nañu liberté leen, libéré nit ñi. Peuple nag bu taxawee kenn mënu koo résister. Te vous êtes le peuple sénégalais. Taxaw ngeen, faalewu leen kenn, taxaw ngeen tem, taxaw leen, taxaw leen.
Guy Marius Sagna di FRAPP se prépare. Ñu jox kàddu gi président, mooy sunu kilifa. Bu fekkee am na koo xamante ni moo gën a dund ay injustice bu naa ne Macky Sall, yaakaar naa ne président Khalifa Sall ci la bokk. Président Khalifa Sall ci la bokk, mooy sunu kilifa. Ñu jox kàddu gi le président Khalifa Sall. Président Khalifa Sall.
Mi ngi noonu Abbas, defe naa la ñu seen noonu muy yokkar bi booy ak di leen sànni loxo. Defe naa nag la maam Biram waxoon Déthié laay wax ba waa ji nee na Déthié da doon Sonko Sonko loo naan booy calmer leen, noppi leen, te xamul ni booy Ousmane Sonko sax bu taxawoon mënut ci ñoom dara ci liñ bëgg a wax Khalifa wala keneen ku ñu jàpp ni mas naa diingat wala mu gaaruwaale Ousmane Sonko. Wala boog ñu xalaat ko ndax Pape Djibril Fall yëg na, résisté na, mais Khalifa ni ñu ko def keroog, ndax jàppoon nga ni noonu la waroon demee bàyyi sax yow man nag yaa nga foon teew, def naa mbooloo mi bi yoon moom dooni bariwut waaw.
Waaw, am na solo. Maa ngi nuyu ña fa teewoon ñëpp di leen gërëm ci seen taxawaay. Maa ngi ko wax Alaaji Sa Ndiogou Mbeng, ma ne ko am na ku la fa yónnee 1000 francs.
Jox nga ko?
Joxoo ma ko de. Waaw, pour muy leer rek.
Waaw, wax naa Non, waaye wax naa la 1000 francs yi ni mu demee.
Waaw, joxoo ma wax ak jox Joxoo ma 1000 francs.
Waa indi jox ko ko.
1000 francs yi wax naa ko ni mu demee.
Waaw, wax nga ma daal mais joxoo ma.
Te yow ba ngay dem dañ laa jox essence. Xanaa loolu dama ko jëlee essence.
1000 francs yi.
Waaye expliqué naa la ni mu demee.
Ah, man daal samay 1000 ñëwut.
Dafa am ku ñëw ba ci man, mu yëkkati 1000 francs ni ma joxal ma ko Alaaji Sa Ndiogou Mbeng.
Waaw, ana 1000 francs yi kay lañ bëgg a xam.
Man bi ñuy ñëw si yoon bi am koo xamante ni dañoo kar yorob bidon, dafa manqué essence wala gasoil, otoom paan, mu yorub 100, ma jox ko Fàllu 1000 francs yi, mu jox ko mu 300, mu dem jël. Fàllu laajal Fàllu, moom laa jox 1000 francs yi.
Ah, yow kay say 1000 francs nga ko jox, mais bu lu tax nga bëgg a def samay Samay 1000 francs kay man na ñëw rek.
Dañ laa jox ni la jox ko.
Ah,
ñëwal.
Yow kay wax dëgg fa Yàlla baax nga lool, dimbali nga kooku, waaye nag man samay 1000.
Ayca. Ayca, gis nga Abbas noonu mi ngi toog di yuuxu booy, mi ngi noonu ngay séen.
Waaw.
Naan leen noppi leen. Noo jàngatee image bi?
Waaw, image bi de lu am solo la, ndax mbir mi ni ma ko waxee maa nga fa woon, mais li ma gis bii jàll mooy waral mbir yi di yàqu. Doxu ñaxtu bi jàll ni ma ko gisee.
Mooy?
Ndax damaa gis kenn ku nekk defar say t-shirt yi bopp, kenn ku nekk yor say pancarte yi bopp.
Mais loolu garaawul, coalition la.
Coalition la. Mais tey jii bu fekkee ne yow yéeg nga, say nit tàccu la, samay nit yuuxu la.
Ñoo fa daje woon.
Yow it bu say nit yéegee, samay nit yuuxu. Yooyu day am, da ngay gis ñaan ku yuuxu say nit ñu nangamtaan, ku yuuxu sa, te mbir mi wërta demee noonu.
Ni mu waroon dem ñu ne kii kat Sonko woote wu ko, kenn woote wu ko, Sénégal ko woote, ku mën a yor sa drapeau Sénégal nga yor ko. Mais tey ji ñooñu Xalifa bu ñu ñëwee yor seen i tiset ak seen i pancarte bi Xalifa ñëw, gardien yi xaw nañoo jàppante ak ñeneen ñi fa nekkoon, ndax ñoom ñi ñuy ñëw it dañuy yor ay délégation.
D'accord.
Délégation yi fa ñuy toogaloo kilifa yi nga bëgg sa délégation toog faat ak yeneen ak yeneen. Organisation bi moom baaxul. Bi mu amee sax nit ñi dañu wax naan Baye Assane loo gis, man leen li ma gis moom mën naa ko waxee fii, mën naa ko waxee fa ma ne. Organisation bi baaxul. Te it buñ dee defaat lu mel nii war nañu communiquer ba mu leer nañ. Bu fekkee ni parti ko woote, waa parti boobu mën nañu def seen tiset ak seen i pancarte ak nangam te bañ a yuuxu kenn.
D'accord.
Bu dee nag bu dee Sénégal a ko woote, ñu xam ne lii mbirum Sénégal la, ñëpp war faa mën a teew. Kon buñ ko defee noonu yaakaar naa ni lu mel nii mën naa ñàkk. Man nag wax naa leen ko, man leen El Malick maa ngi koy nuyu, dem naa fa, xam naa ne mën naa am sax da nga teg kii.
Waaw.
Jël nañ ko, waxtaan nañ, mu ne ma nag ma nuyu Sa Ndiogou ak Sohib. Mu ne ma yow moom suñuy mbir jaaxal nañu.
Mi ngi koy fay.
Ma ne ko dana la gën a jaaxal moom sëñ Baara ak ñoom seen. Mais nee naa leen ku si yéeg boo tegee sa benn tànk booy ba ñaa wuuleeg neen Ousmane Sonko day bokk, Macky Sall doo bokk. Boo waxee loolu la ñuy yuuxoo nga wax sa discours ba doyal.
Ah, booy daal boo ne boo waxee ci Ousmane Sonko duñ la yuuxu.
Waaw, boo muusee boo yéegee rek neel xam nga am nga say nit ba pare. Xam nga Xalifa am nay nitam, moom bu yéegee xam nga ay nitam duñ ko yuuxu.
Waaw.
Mu ni niti Sonko, Ousmane Sonko day bokk force.
Nga gaa yi tàcc.
Gaa yooyu yuuxoo mu ni Macky doo bokk, amu fa ay nit. Ñu Sonko ñu yuuxuwaat nga wax li nga bëgg a wax lépp.
D'accord.
Mais boo dugg boo yéegee foofu am na nooy waxee dañuy yaakaar ne yow mii kat leneen nga moo waral lii di am.
Waaw, mais man dama foogoon ne di nga gis yeneen fenêtre parce que Khalifa gars yi dañoo comparer ñaari vidéo am. Bu mujj bi bi ñu defoon parcelle la, bi mu yéegee xale yi ko doon yuuxu tey ñoo ko doon tàcc bi ñu ko annoncé. Léegi bu mujj bi mu yéeg ñu koy yuuxu, moo tax est-ce que gisoo fa ab jàngat bu tax loolu am laa wax?
Non non non, loolu dara. Xalifa bii sax xam na ne danañ ko yuuxu, xam na ko ndax préparé wu na nu musta préparé woo.
Xamoon na ko. Waaw.
Ndax man musuma dem gis ñu yor ay tisiti Xalifa Sall, ay pancarte Xalifa Sall ak kii bi mu yor, ful bi mu àndal bi muy ñëw. Bi mu egsee rek dañu xam ne waaw kay, bi mu egsee dañu xam ne ponkal ñëw na.
Ak gars yi kàggulu ñu ko doon yor. D'accord.
Bi mu egsee si mbooloo mi dañoo xam ne ponkal ñëw na ak ni ñu duggee ba ma xënte yi nga xam ne kii préparé na boppam.
D'accord. D'accord. D'accord, mi ngi noonu Alaaji. Gaañe de ñoom Abbas rafetal nañ ba sonn wax booy bu kenn yuuxu, mais téréwul xale yi dégluwuñ ko. Cheikh Bara sax gis naa ko jël na fa kàddu, nee na Ousmane Sonko wax na ma lii, déglu leen ma wax leen ko, waaye booy dégluwuñ ko. Ñu nga ko ne di yuuxu ki nga xam ne mooy Khalifa Sall.
Waaw.
Ndax booy buñ déglu woon kàddu Ousmane dinañ def lii?
Waaw, xam nga booy yi d'abord xam nga Assane dafa am lu mu wax, ma ñëw ci man.
Ousmane de waxoon na ko.
Assane dane organisation bi baaxut, ah ni ñu organiser quoi.
Waaw.
La moom la wax ne baaxul.
Waaw.
Non, ma ne ko baax na, dafa am ci ñum baaxul organisation bi, ci ñumu baaxul ak baaxul du benn.
Dafa am.
Waaw, dafa am ci ñum baaxul.
Waaw, dafa am ci ñum baaxul. Ñim baaxul nag mbir mi ci ñoom la wala fan la, ñoom ñoo war a xool mbir mi fan la, parce que am na ci ñum baax lool organisation bi keroog, am na ci ñum baaxut lool.
Ci ñum baaxut. Waaw.
Léegi nag ci ñim baaxul nañu xoolaat seen bopp lan moo tax baaxut. Man Khalifa dama koy wax ne bu doon day mere kenn rek la war a mere, Bart warata mere keneen, parce que li ko dal yëpp Bart la.
Muy exactement. Li ko dal yëpp Barta
Mais nee na ànd na si li parti def lépp.
Waaw, moo taxit li ko dal yëpp dal ko.
mu ne ànd na ci.
Waaw.
Waaw, moo taxit li ko dal yëpp.
Mais kon man ñaari communication la laa dégg, ñu ni Bart, ñu ni kii Khalifa mer na ci.
Bi ko waa ji waxee da ko am waaye message ni ko li nga wax waxuma ko. Waa ji def doon mu woo ko téléphone ni ko li parti wax lépp maa ngi ci ginnaawam.
Waaw, léegi li may wax
Ci émission Maïmouna Ndour bi.
Waaw.
mooy ki nga xam ni moom la war a mere parce que li ko dal yëpp moom moo ko teg. Yaa ngi dégg, gars yi dañu war a xam lenn. Ñoom ña fa nekkoon ñëpp man dama jàpp ni seen ak muus des na. Waaw, parce que bu ñu jàppee ni ñii ay militant lañ, ñi ngi nelaw. Comprendre duñu ay militant, ay nit lañ yu gëm benn projet.
Ñii lan lañ?
Est-ce que comprendre nga? Boo xamante ni bi dañ ci adhéré, mais am na ci ñu bari ñoo xam ne amuñu carte membre.
Si.
Ñu bari ñi ngay gis tey ñuy jënd ay kii, ay brassard.
Waaw waaw. Baraasa ak yooyu.
Yaa ngi dégg, di ci jënd lu bari di maye, amuñu carte membre. Seen yoon ci ay carte membre.
Dëgg la.
Mbir mi projet bi dugg nañ ci. Képp koo xam ni gis nañ nga ci am neneen nooy doxee, pare nañ ci yow. Dañ lay tëb jéggi ne ca leneen, maanaam ne ci li ñu ne. Yow yaa ciy génn, ñu seppi la teg na la continuer ñoom seen yoon. Te le fait que Ousmane Sonko wax leen ne leen bu leen fa yuuxu bu ngeen demee, yéen sympathisants yi, yéen kii xamoon na ko.
Parce que xamoon na.
C'est pour bañoon mu mel ni moom moo leen ci loolu, parce que Xamoon na ne ñoom Abbas ñii di wax ni xam nañ ni mënuñoo noppiloo kenn.
Déedéet, mën ñu leen calmer moom.
Booy yii kenn joxu leen t-shirt pour ñu ñëw. Kenn joxu leen xaalis pour ñu ñëw. Ñoom ñoo ñëwal seen bopp ak seen ngëm-ngëm.
Exactement.
D'abord il faut que ñoom ñu respecter ñi ñu jàkkaarlool, public bi ñu jàkkaarlool. Xam ni public bi du ñu ay gone yu ñuy këlli-këllee.
Waaw, li ñu def keroog sax dafa rafetul.
Naan leen lii ak laak lële, comprendre mel ni kuy yar sa doom. Ñi ngi nelaw. Public bi kenn du leen éduquer ak a jéem a yar. Xam nañ li leen war. Xam nga nit ki xam li ko war ba noppi.
Bari woon nay kilifa de.
Maanaam li wal li gars yi daan wax naan, man damay moom laa doon expliquer, ma ne gis nga mbir mi, xam nga nu mu demee. Jamono ju njëkk ja dañ lay may seet. Chauffeur ba moo gën a xam yoonu kër ga.
Waaw.
Waaye jamonoy léegi ndaw si sëy moo gën a xam kër ga.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Booy yi ñoo gën a xam
Looy rek.
Seet bi.
yoon wi parce que xam nañ kuy war ak kuy waaj a war ak ku jéem a doxee beneen tànk, xam nañ tànk bi ngay doxee.
Ak kuy piis.
Maanaam gis nga da ngay ànd ak ñoom ci jub ak jubal. Ñii duñu ay militant de. Say militant ngay jël di leen këll-kële parce que yaay financé parti bi, yaay def nii, léeg-léeg ñu ne kii nee na lool nga def nii.
Déedéet. Waaw waaw.
Léegi nag comme Ousmane Sonko du ñëw nag, peut-être am na ñu bari ñu bëggoon a profité, mais ñi ci gën a muus dañoo xam lii nga wax sànq, loolu lañ xam, ñu doxalee ko.
Waaw.
Waaw.
Si waaw, discours yu bari.
Ñi ko xamut ñoo pëtëx, ñi ñëw nag defe ni mën nañu récupérer nit ñi, parce que da nga ne Khalifa préparé na mbir mi, kon préparé woon na defe naa pour jéem a
Si wax li booy yi bëgg.
ki moo booy yi. Est-ce que comprendre nga? Moo tax ba mu ñëwee booy wan ko ne ko du ñu say booy. Est-ce que comprendre nga? C'est que loolu mooy mbir mi quoi. Xam nga yow nee nga préparé na indi ay pancarte, ñëw na ba bi mu ñëwee nit ñi yëg ni borom doole ñëw na.
Ndeysaan. Waaw.
Mais dafa fekk loo xam ne xam nga ñeneen ñëpp moom la fa ay yuuxoom gën a fees.
Mais Abbas nee na booy kii mooy suñu kilifa, respecté leen ko.
Kan wax la?
Abbas nee na ko mooy suñu kilifa, yëkkati loxo bi.
Waa Abbas. Waaw, moom mën na nekk kilifa, mais booy moom seen benn kilifa la ñu am.
Waaw, mais Khalifa, mais Alaaji Khalifa deful dara.
Te même seen kilifa googu tey moo tax ma ne la Ousmane Sonko tey ëllëg si biir bu yoroon réew mi day xam ni ñim ko séqal ñu exigeant lañ.
Waaw.
Mais Khalifa deful dara, Bart la.
Waaw, defut dara, mais Bart dafa def. Te Bart mooy ñoom dañu gis ni Bart un plus kii Bart égal kii égal Khalifa rek. Donc loolu lañ gis quoi.
D'accord.
Waaw, ñoom loolu lañ gis, jàpp nañ ni te Bart man jàpp naa ni Khalifa contrôlé wu ko sax quoi.
Waaw, parce que ñii yéeg ci kaw moom, ñii ma Modou di wan ni ñii yéeg ci kaw, c'est la première fois ma gis manifestation ñi yéeg, maanaam ñii kagule nii garde corps am yi mosuñoo yéeg.
Waaw. Waaw. Waaw, loolu yëpp c'est pour pareen saay wane kii beeg, xam nga bu kii wee ma bu ma egseeg yooyu ñu dañ koy jéem a def quoi. Mais booy ñoom dañ lay wan ne la mbir mi diw rek la,
Ayca
Diw rek.
mooy seen loolu, mooy seen lii, loolu la
Cheikh Bara de doon na fa cortège bi mu noppee génn di cortège def nii, gars yi dañ ko dóor ab grenade mu gaaw duggaat si.
doomu loolu fan la image yaa ko am?
Maa toppoon si moom, maa ak moom ñoo defoon nii, maa Cheikh Bara.
Non, mais image yi moom ñun gis nañ ko, ñun image yi ñu gis moom,
Ah, gisuma rek
Man maa sësoon si moom.
non, image yi ñu gis mooy waaw,
Non, Njaay Tuubaa daal lim doon filmer, lim doon filmer gis naa ko,
Non, Njaay Tuubaa si oto bi, oto Baye Mbaye bi la ne.
wax dëgg Yàlla.
waaye gisuma fa grenade.
Mais lii nga wax
Gis naa
Li ma
yaa ko
Njaay Tuubaa di filmer, sëñ Baara di tàllal
waaw, maa ak moom.
waaw, dama ne waaw,
loxo.
Dama la wax rek man li ma man.
mais dama ne ñun li ñu gis mooy Njaay Tuubaa nee na sëñ Baara doomu Bawol Bawol, fierté Bawol Bawol mi ngi nii.
Waaw, man laa la man.
Waaw.
Kii moo jiitu Baye Mbaye. Njaay Tuubaa si la yéeg, sëñ Baara topp ci, maa si topp ba fii lañ xaajalu ko si pont bii cortège.
Waaw, ngay dafa daw.
Ma ni si kaw la nekkoon, bu ñëwee ba si rond point police bi ni amasse ñuy dox dox, police bi dóor ñu grenade, ma gaaw aj weer yi, xam nga man génn woon naa weer di nuyoo.
Waaw.
Man damaa gaaw aj weer yi, Cheikh Bara gaaw wàcc dugg si biir aj ay weeram moom it, gaa yi tasaaroo. Mais ful bu nice lañ defoon, mais grenade yi ñu dàq.
Waa doomu Afrique TV nee na soit bu politiciens yi li ñu war a xam mooy booy yi léegi nekkatuñ ah di telli telli, mais
Booy kenn kay
Dañu ko xam, dañuy nelaw wallaay.
dañoo xam bu baax a baax fan la ñuy teg seen tànk.
teg seen tànk.